Fajar dem uti ji jën, fekk avant loolu day fekk ñu am ay commande déjà, ñu dem jënd ji jën. Bu ñëwee ñu defar, toog peese, def ko ba mu baax, après doog mën a dem livrer ji.
Waaye laata livraison bi, am na liggéey bu njëkk bi muy def.
Général dañuy am jën déjà ci frigo bi lu bari. Léegi bu may woote, xam nga lii waral commande bi booy mën naa woo benn nit ni ko am naa jën, mu laaj ma lan laa am, lii mën na ko arranger, lii mën na koo bañ a arranger. Li mu soxla nag bu ko waxee, su ma xëyee dama uti jën ñëw livrer ko. Au début xam nga da ngay jaay, man damay jaay naturellement. Ku soxla jën boo ñëwee ci kër gi dama lay jaay, ak ku ma woo aussi ni ma damaa soxla jën dama lay jaay. Mais des fois nga soxla jën boo xamante ne man amuma ko, donc je suis obligée ma dem uti ko.
Modernisation daf ko dàpp di def li ñu duppee vente en ligne gannaaw ba mu amee licence en marketing.
Ay moderne la parce que lekk lay jaay. Man mi koy jaay déjà damaa war a présentable, war naa set, war naa réunir toutes les conditions de propreté pour mën a satisfaire samay clients. C'est que xam nga vente bi c'est en ligne, damay def vente en ligne parce que damay jël jën yi déjà ma photo ko wala ma vidéo ko, def ko statut wala ma publier ko sur les réseaux sociaux. Ñi ko soxla bu ñu ko gisee après ci la ñuy doog a mën a woote, mën a def commande. Waaw, livraison bi dama am ay livreur, comme bu fekkee soriwul comme nii, après man ma déplacé wu, sama sœur bi dama ci jàppale ma ñëw livrer. Parce que boo defee marketing di nga xam naka ngay def ak naka ngay jaayee, ndax jàng nañu tuuti, xëy na peut-être amuñu liggéey, loolu moo tax ñu góorgóorlu dugg ci njaayum jën di jaay jën. Moo tax ñiy jaay jën ak ñeneen ñiy jaay jën mu am tuuti différence.
Famille am taxawu ko, teg ci dolli di ko dooleel.
Sama sœur bi liggéeyee port te mu nekk Soperka moo ma njëkk a jàppale. Bi ma ko waxee damaa bëgg a jaay jën, mu jël ñaari carton jox ma ni ma essayer pour un début. Ma commencé di ci jaay, di ci jaay ba habitué. Léegi nit ñi xam ne maa ngi jaay jën. Léegi su ma indee jën ci kër gi, sama yaay day ñëw jàpp si, sama sœur yi ñëw jàpp si, comme ça affaire bi liggéey bi gën a gaaw.
Xeeti jën yi mu taamu yii la.
Parce que yow xam nga yow li ci géej li ci nekk yëpp kenn mënu koo lim, mais déjà Sénégal jën yi nga xamante ni moom la ñu am di ko habitude di ko togg, lu ci ëpp moom lay jaay. Ku mel ni coof, sëdd, dooraat, damay jaay yaboy, damay jaay fruits de mer, bépp jën, jën wal sax dama koy jaay.
Situation dëkk bi ci jamonoy mbas mi sonal na ko bu baax.
Gàllankoor na liggéey bi, ndax déjà pour nga xëy liggéey ak couvre-feu bi dafay metti, ndax auparavant da nga doon xëy 4 heures du matin nga teel a mën a egg fi nga jëm, ndax ki nga xamante ni day togg añ, le repas de midi, war nga koo servir jënam avant 10 heures, su ko defee mu mën a teel a taal añ. Da nga doon yow 4 heures du matin nga mën a teel a dem fi ngay jëndee jën, su ko defee nga war a mën a teel a mën a wàññeeku. Léegi ak couvre-feu bi xam nga dafay metti, ndax déjà da ngay yeewu 4 heures, nga toog xaar 5 heures jot, couvre-feu bi jeex, nga doog a mën a génn, doog a mën a jënd ci jën.
Teg ci sàmba boo yi bàyyiwuñ ko benn yoon mu daan dooleem, mu ne teewul mu nekk ci rekk.
Waaw, arrêt bi nag li ko doxaloon mooy dañoo mësoon dund loo xamante ni dafa xaw a metti trop, parce que xam nga kuy jug di daanu di taaba taaba, nga xëy dem di uti ji jën, ay samba surabaale dogaale la nangu li nga yor, dafay xaw a metti. Waaw, dañ maa agressé. Waaw, dañ maa agressé, jël ci man xaalis bu takku sax, mu xaw a impacté. Ma toog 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 ba dajalewaat ñi nga xamante ni mën nañ ci jàpp, ñu jàpp ci, après ma jógaat commencé waat.
Ci banlieue bu Ndakaaru lay yeewoo, Yëmbal foofee la dëkk. Dior Ndiaye nekk jàmbaar fàkk tëdd, di ndaw am lu toll ci 30 at ak yu teg, takk sërëm, fas yéene doon royuwaayu bépp jigéen. Daan doole mooy li wër ci ay kàddoom. Li mu gën a bëgg ci àddinaam jamono ji moo di am poissonnerie boppam boo xamante ni des na fay embaucher ay jigéen dong.
Yal na Yàlla nangu sa ñaan, Dior Ndiaye. Mu nekkoon élément bi nga xam ne Habib indi na ko, Chérif.
Waaw, man de bala ma laaj sax, dafa am lu doy waar lu mu wax, mooy ay samba surabaale yu ko dogaale nangu la mu amoon, te gis nga day taaba taaba ci jigéen, muy lu ñaaw, mais jàmbaar la quand même. Beneen bi mooy motivation bi, li ko tax xiir faat Habib ba mu dugg ci njaayam jën mi nga xamante ne ci lay daan dooleem.
Boo seetee, Chérif, Fati mi ngi koy wax sax sànq bi muy lancé élément bi. Ndaw la, jàng na, am na ay lijaasaam, def marketing, pare di wut xëy, amut xëy. Xelam toog ci wàllum jaay jën. Mu am magam boo xamante ne ni tey mi ngi liggéeyee port. Mag ji sax moo ne ko: "Est-ce que doo jaay jën?" Mu ne ko ni: "Waaw, man de su ma ko amoon jël." Mag ji yëkkati ñaari kees ne ko: "Am, essayel." Ci kaw ñaari kees yooyu noonu mu ne mu dem ba am ci li nga xam ne passion la ci moom. Mu commencé nag ci la dugg di jaay li nga xamante ni moo di jën bi. Ci noonu tamit njabootam bàyyiwuñ ko benn yoon, muy waajuram bu jigéen. Saa yu indee jën, ñoom tamit dañu koy jàppale, jëndal ko frigo itam, tegal ko ca kër ga. Bu ko defee moom ci boppam it mu commencé Am li nga xam ne moo di motivation bi di jaay jën yi ngir gën ci mën a suturlu.
Très bien.
Wax nga ko, loolu moom wax dëgg Yàlla, marketing égal jaay. Boo déggee marketing, bu fekkee jàngoo ko, kon entrepreneuriat ci la la jëmale.
Effectivement.
Ñaax ndaw ñi rek nii du déposer toog rek wutub liggéey bërëb ñu lay fay salaire.
Banque sa
Looloo yor àdduna. Entrepreneuriat lu baax la. Léegi moom lan pexe lay lal ngir écouler marchandise?
Déjà moom dafay jaay, mais du def comme ni d'habitude lu ñu faral di gis ni ko suñu yaay yi di defee, yenu paan, takk sër, wër ci mbedd yi wala sax dem marché toog lal. Mu ne moom comme que ndaw la te itam am na benn expérience ci wàllum marketing. Tey li muy utiliser moo di téléphone am, utiliser aussi les réseaux sociaux, ut sa clientèle. Bu amee, bu demee ba marché, day jël li nga xam ne moo di produit yi, jën yi, photo ko ci téléphone am, envoyé ko ay contact am via les réseaux sociaux, moo xam WhatsApp la, Instagram wala sax statut WhatsApp am. Vous comprenez? Du coup moom ci loolu lay jaay, muy stratégie bi nga xamante ni moom am na ko mu ngir mën a écouler li nga xamante ni moo di marchandise am, ndax toogul ci marché lal li nga xamante ne moo di jën. Non, outil yooyu lay jéem a exploiter ngir am ko, ndax boo ko xoolee sax moom da nga naan kii du sax jaaykatu jën ndax niruwu ko, mais tey daf ko moderniser, nee na ba nga xamante ne tey ku ko gis muy jaay jën di nga sawar sax ngir gën a mën a jënd ni muy jaay.
Très bien. Modou, avant ñuy dem ci Fara wala waa mo
Fara.
D'abord
Tey sama 8 mars bi dafa xaw a jaxasoo.
Dafa xaw a jaxasoo.
Cheikh Tidiane naan tu es complet, maanaam ma la ma naan je suis à l'ouest, mais je suis toujours à l'ouest, hein, vraiment. Fara.
D'abord féliciter Dior Ndiaye.
La dernière
En même temps tamit ci journée féliciter jigéen ñi ngay romb ci tali bi ñu yor di jaay clémentine.
Absolument.
Di la dab di daw. Moom mu gën a ñi nga xam ne dangay romb ci mbedd ñu naan la may ma nangam ak jox ma nangam. Yaakaar naa ne takk sa ndigg bu baax dem liggéey am na ci solo. Habib, gis nañ ko, yaakaar naa ne am na njàng. Waaye xëy na moom am na beneen xalaat, am nay ambition yoo xam ne jóge ci lii dem ci beneen étape. Lan mooy dëgg-dëgg ambition am gone googu?
Xam nga tey Fara, ñu baal ma rek, parce que tamit parfois dafay baax ñu nekk ci bëccëg goo xam ne dañ ciy sagal jigéen. Fati ku jara sagal la. Mi ngi naan sax je suis à l'ouest, mais mu gën a bàyyi xel ne am na jigéen ñu bëri ñoo xam ne tey yaay seen royuwaay. Ba ci tey man mii suñuy wax rek yaay sama modèle de femme année bi. Honnêtement tey dafa baax nit ñi tamit di ko fàttali, ndax da ngay génn ñu dajante, koo daje sax mu ne la ni bëggeel ma bu baax Faty Dieng. Kon xëy na am na benn rôle.
Passe ma ko téléphone.
Am na rôle bu positif bi nga xam ne yaa ngi koy jouer ci société bi. Bu ñu dëppee ci laaju Fara, mu nekk ambition boo xam ne am na ko. Sànq yaa ngi dégg sax bi ñuy daaneel mi ngi naan bëgg na am poissonnerie boppam, mais li ci gën a ëpp solo mooy li mu bëgg muy usine jën boobu nga xam ne moom la bëgg a ibbi. Nee na bëggu ci embaucher keneen koo xamante ni ku dul jigéen nga. Xam nga loolu da lay leer ne kii am na fenn fu mu jëm. Koo xam ne dafay xëy suba 4 heures du matin, neexul la gis ci ay moroomam. Mu yeewu 4 heures, amul beneen xalaat lu dul dem marché central au poisson wala parfois mu dem ca quai de pêche uti jën ngir mën a jaay. Tey kon yaakaar naa bikitu mbagg boo gis, boo xaree xol ba, Magasin nga cay fekk.
magasin.
Moom tey magasin moom mooy mu am benn poissonnerie boo xamante ne ëllëg ci biir dina ci mën a embaucher ñëpp, ba nga xamante ne ku ci nekk di nga ci gis sa bopp, waaye itam mu nekk jigéen ñi, donc doon loo xam ne it lu ko gën a soxal la.
Lu am solo la. Jërëjëf Habib Faye, ma fi jaare di sargal.